ci li nga xam ne mooy weeru tabaski. Arab yi naan ko weeru dil xujja, dil xijja. Loolu mooy weer bi nga xam ne moom moo yanu tabaski gi. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo, ñu jaamu ci luñ ca jaamu, Yàlla na ko nangu ci barkeb alquranul karim.
Amiin. Amiin.
Moom nag weer la ne weer yépp ci ay fan, ci ab lim. Mën naa nekk 29 fan, mën naa nekk tamit 30 fan. Waaye fukki fan yi njëkk yi dafa bari lool ay ngëneel yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci alquran, feddale na ko. Boo demee ci alquran karim, Yàlla mi ngi giñ ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi nga xam ne mi nga war a tàmbali suba ba gaawu bii di ñëw bu dellusee. Suba ci àllarba ji lay tàmbali ba gaawu bii di ñëw bu dellusee, fa la fukki fan yam. Kon ay ngëneelam lan la? Dañ ne bépp jëf bu baax boo xam ne jëf nga ko ci, Yàlla daf koy fulandi, maanaam daf koy multiplier, daf koy def deux, daf koy def ñaari tuyaaba. Bu fekkoon ne tey ji da ngaa jëf benn jëf nga am ci 10 tuyaaba, suba boo ko jëfee day mën nga caa am 20 tuyaaba. Loolu sax na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nee na, dégg nga, amul benn ay bis, amul yenn ay bis yoo xam ne ci la Yàlla gënee bëgg jëf yu baax lu ëpp nim ko bëggee ci fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci fukki fan yi tabaski, te mu war a tàmbali suba incha allah, jeex bisub tabaski ga. Ndax bisub Arafa mooy buñ nee suba la tabaski, buñ nee suba la tabaski, ñun bisub tabaski ñu ngi ci xam rek maanaam bisub rey xar ya. Kon buñ nee suba la ñuy rey xar ci ñi nga xam ne ajuñu comme ñun, bu boobaa foofu la juróom-ñeenteelu fan ya nekk. Waaye juróom-ñeenteelu fan yooyu sax ci ki ajul Màkka, kooku moom day sunna soo xam ne day far ci moom mu def li nga xam ne moo di koor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane amul yenn bis yoo xam ne Yàlla gën na see bëgg jëf yu baax lu ëpp ni mu ko bëggee ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski. Bi mu ko waxee ba noppi, ñu ne ko waaw, bu dee jihaad nag? Mu ne xattaa jihaad sax, xattaa jihaad, même bu dee jihaad sax nga jëf jëf ju baax moom Yàlla, même ki nekk ci jihaad, maanaam mu toog jaamu Yàlla ci li nga xam ne mooy fukki fan yi tabaski, moom moo ko gën ci moom mu génn ci yoonu Yàlla. Bu ko fekkee nag ci jihaad, bu boobaa day nekk koo xam ne ak ñaari tuyaaba, muy tuyaabay jaamu Yàlla ak tuyaabay li nga xam ne mooy jihaad.
Moo ko am li muy yoxu.
Dégg nga, kon loolu benn ngëneel la. Bokk na ci li nga xam ne mooy ay ngëneelam, koor goo xam ne woor nga ko ci, Yàlla daf lay fulandil tuyaaba joojee. Kon nag léegi bu dee fukki fan yi, ana lan lañ ci war a def? Fukki fan yi liñ ci war a def mooy lépp loo xam ne jëf ju baax la juñ baaxoo def, mooy di ko dundal comme ni ñuy wooree, wooral suñu cër, di wax lu baax, di dox di ca jëm, di jëf lu baax, waaye di woor ngir jaamoo ko Yàlla, di taxaw di naafila, di ñaan guddi gi tey sàkk sarax, di ñaan guddi gi tey sàkk sarax. Te koo mën a dimbale nga dimbale ko, lu mu néew néew boo mënee fexe ba am benn borom kër goo xam ne xam nga ne loxoom jotul ginnaawam, nga fexe ba jëndal ko mennum xar wala nga xottil benn doomam, loolu jërta xeeb. Ndax ñu bari ci ñu nekk Amérique Yàlla xañu leen wërsëg woow yi. Loolu tuyaaba la joo xam ne dees na ko ca séntu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan woor bisu Arafa. Bisu Arafa mooy buñ ne suba la bisu tabaski gi. Biñ ko laajee lu tax, mu daan ne Yàlla daf si jéggale bàkkaaru ñaari at, muy at mi nga xam ne ci nga nekk, wala ñu ne at mi weesu, ak at mi nga xam ne moom nga dëdmal. Maanaam woor li nga xam ne mooy bisu Arafa di juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, te bis boobu mooy nekk bisub alxamis, muy alxamis biir ñëw bu dellusee, muy alxamis biir ñëw bu dellusee incha allahu taala moom lay doon. Bis boobu woor ko, ku tële woor nga woor ko, dana moom daanaka day xaw a mel ne lu mënta ñàkk. Beneen bi mooy bu fekkee ne mën ngaa tegale tàmbalee suba di woor, di woor, di woor ba yegg foofu nga boole ko ca baax na. Soo ko mënul ngay woor di jëlal, soo ko mënul nga woor jeudi, daa di woor lundi, te fexe bu bisu Arafa dikkee nga daal di woor.
Bokk na ci li nga xam ne moo ci nekk mooy nga fexe ba nekk koo xam ne da ngay bari looy tudd Yàlla. Abu Hurayra ak Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee nañ ñoom ci seeni jamono bu fekkoon ne fekk nañ fi bisu suba bi ca la ñuy tàmbali, saa bu ñuy génn dem ci marché ba wala dem ci jàkka ja wala seeti seen mbokk, dañuy wax naan laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Kon bokk na ci li nga xam ne moom lañ bëgg ku ko ciy def mooy di tudd Yàlla, di wax laa ilaha illa allah, wala di jàng alquran, wala bari du looy wax ñaan gi nga xam ne moom lañ jàng léegi, muy laa ilaha illa allah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Même ñaan gi sax bëgg nañ ku ko man fukki fan yi bis bu set nga wax ko lu mu néew néew fukki yoon. Soo ko mënul occasion la, soo ko mënee, maanaam soo ko mënee, soo ko mënul nga wax ko benn yoon, soo mënee lu ëpp lool nag bis bu set nga wax ko 100 yoon it baax na. Bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ko ci. Beneen bi mooy fukki fan yi ku ko man saa boo jullee ba noppi nga wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Beneen bi boo mënee di bari looy wax alhamdulillahi baax na. Kon daal li ci ëpp solo daal ci gàttal buñ ko tënkee mooy bari looy woor, soo ko mënee tegale nga tegale ko, soo ko mënul ngay woor di jëllal, woor tey dog suba, soo ko mënul nga woor lundi, woor jeudi, te bisub arafa nga woor ko. Soo mënul loolu lépp nga fexe ba bisub arafa nga woor ko. Te bis bu set saw làmmiñ di tooy ci tudd Yàlla, jàng alquranul karim ak di zikru lu bari. Benn ngay wax laa ilaha illallah, wala ngay wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala ngay wax laa ilaha illallah, wala ngay wax allahu akbar, allahu akbar kabiran, allahu, wala ngay wax allahu akbar, allahu akbar kabiran, wala ngay wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Loolu lépp loo ci wax baax na. Boo ci mënul dara del wax bis bu set laa ilaha illa allahu wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, 100 yoon wala 10 yoon wala benn yoon. Soo ko mënul del wax bis bu set subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, bu nekk nga def ko 100 yoon. Te koo mën a dimbale nga dimbale ko ci fukki fan yi, koo mën a sarax nga sarax ko. Lépp loo xam ne it liggéeyu diine la nga tàbbal fa saw ñaq, doonte benn dërëm la, nga bañ koo xeeb. Xam ne investissement boo koy def da ngay mel na koo xam ne day business. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit day mel na ab commerçant boo xam ne dafa yeewu. Commerçant bu yeewu, bu économie bi doxee day profito jaay, waaye bu fekkee ne dafa am xew-xew bu am, bu boobaay day profito génn marchandise am jaay ko. Xam naa ñoom Adja Khady ñoom xam nañ loolu daa mel ne. Dégg nga
Oustaz yaa ngi sànni xeer de.
ñoom xam nañ loolu. Maanaam commerçant bu yeewu dara du ko arrêté, maanaam lu dikk rek daf see profito jéem a fexe am xaalis. Ab jullit tamit dafa war a mel na commerçant boo xam ne dafa yeewu. Bu koor dikkee ngay def lu baax, fu nekk nga dugal fa dara, ndax yàlla yooyu du ñàkk benn boo xam ne mën na la see jariñ, jariñ sa njaboot. Kon bari looy woor, bari looy tudd Yàlla, bari looy saraxe, loolu mooy li nga xam ne moom lañ santaane ci fukki fan yi. Xam ne tuyaabaam amul benn tuyaaba bu ñu toll boo mën a amee feneen lu dul ci fukki fan yi. Bu la xasee raw déwénateeg jàmm, te déwén déwéni Yàlla la, wala koor gaa jàmm incha allahu taala. Yàlla nañu ko Yàlla fekkeloo te tal ko, lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangu. Yàlla ba fekke tabaski gi, tabaski ko tabaski gu neex.
Amiin. Allahu amin.
Liñ doon wax ci xar ñu gàttal ko rek. Jëndum tabaski góor la war boo xam ne am na kër, am ñu muy dundal, ku mel na koo xam ne am soxna, même bu amuti doom, waaye rawatina kon bu amee doom, kooku këram lay jëndal. Yu bari nag lu mel na jëndal xar sa yaay, loolu baax na rek na, Waaye bu fekkee ne jëndal nga xar sa soxna ak say doom, sa yaay, loolu mën caa bokk, loolu mooy diine. Waaye jëndal ko it kenn terewu ko, ndax bu seddee xolam nga am ci ñaan. Waaye loolu mën nga cee am gërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye du loo xam maanaam lu sharia digle la comme noonu yi. Niki noonu yi tamit warul jigéen, warul jigéen joo xam ne dafa am sëriñ, sëriñam la war. Waaye bu ko it dara nekku ca, dana ca am tiyaabay sarax, waaye waru ko. Bu fekkee ne nag dafa war sëriñ bi te sëriñ bi tële ko, bu boobaa la gën mooy nga jël addiya ja jox ko mu jënd cam xar, nga may ko xaalis ba mu jënd cam xar, jëndal ko, teggil ko ko, mooy la gën. Jigéen joo xam ne mën na ko nag defal ko boppam wala defal ko ñeneen, waru ko, waru ko rek lañ wax. Waaye nekkul ne dañ ne ñaara ngi nii, nekkul ne lépp lu dagan luñ digle la, waaye nekkul ne lépp luñ la digle digalu tamit luñ tere la. Am na mbir moo xam ne kenn santu la ko, waaye kenn terewu la ko, mën nga koo def, boo ko defee am ci tuyaab. Am na mbir moo xam ne dañ la koo digal, waaye kenn forcé wu la ci, boo ko deful tamit doo ca am benn daani Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Wassalaamu aleykum.
Amiin.